Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi yu tedd yi, ñu ngi ziyaare bu baax ci weer wu tedd wi di weeru koor, di ziyaar Seex Mamadul Muntaka, di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool te wér, di ziyaar Sëriñ Mor Faati, di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool te wér. Sama mbokk yi tedd yi, sama mbokk yi nga xam maay seen buntu ci sëriñ bi, ñu ñëwaat bëgg fàttalante tuuti, wéttalante ci koor gi. Mu mel ni ñu bëggoon waxtaane tuuti lu mel ni muñ ak dogu ngir mën a jot ci li ngay wut, root na nag booy wut dara lu jëm ci mbirum Yàlla. Boo ragalee doo ci jot, soo nanguta muñ doo ci jot, soo yàkkamtee doo ci jot. Mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa nag, ko ci jël rek wane na fitam, waaye nag njàmbaaram, waaye nag mësta bëgg dara lu jëm ci àddina bi. Lu may mission bi nga xam moo leen taxoon a jóg rek mooy xet li mbindeef yi. Sëriñ bi réussir ko. Sëriñ bi amul lenn lu ko taxoon a jóg lu may bëgg a dimbali doomu aadama yi rek, ni mu ko bindalee boppam. Moom njariñal nit ñi rek a nekk ci moom, njariñ rek la ëmbal nit ñi, yërmande rek la ëmbal mbindeef yi. Mission boo xamante ne mission ndimbal rek la, lu baax nag du yomb. Boo jëlee ku mel ni maam Cerno Birahim, boroom dëggu ga, xam sëñ bi ci boppam nee na mooy sama loxo ndeyjoor, nga xam ne sëriñ bi ci boppam bind na ne moom tàquwul ak man, mësta tàqalikook man ci ndawam ba ci magam. Doy na ci jagle ci moom ak dëggu ak fit. Moom la yónni woon Ndar, mu dem Ndar ak njàmbaar gu wér ak fit bu mat sëkk, ba nga xam ne tubaab ba dafa yaakaar ne mooy sëñ bi. Biñ ko nee du moom, rakkam la, mbir mi jaaxal na ko lool. Doy na ko jagle bi sëriñ bi dem, moom la dénkoon taxawu njaboot gi, kër gi, ne ko boo leen mën a yor ci biir dëkk bi di Tuubaa moo fa gën, soo ko mënul nag foo leen mën a yoree baax na. Waaye tubaab yi mosu ñoo nangu mu sanc fenn, daanaka fu mu sanc rek ñu fekk ko fa, indil ko fa fitna. Waaye taxu teewul de li ko sëriñ bi dénkoon mu matal ko sëkk. Moo tax sëñ Fàllu Mbàkke mu baax ma daan wax ne suñ baay Cerno moo nu jàngal ba ñu ne ar, yar ñu ba ñu ne nër, yee ñu ba ñu ne jar, ba kenn mënuñoo nax. Ci xam-xamam boobu ak njàngale moom la Seex Mustafaa al Karim daan wax naan nit ki na nga defar sa jëmm ba ku la gis sopp la, waaye na nga defar sa dëkkuwaay ba ku la fa fekk naw la, waaye nag na nga defar sa jikko ba ku la miin dut la mën a bàyyi. Boo ñëwee ci maam Seex Anta, doy na ak jagle ak muñ. Bokk na ci mbokk yi nga xamante ni moom sax moom lañ wax ne moo njëkk a jokk ci moom. Lu gudd la, xaj na dinañ ci ñëw loo xam ne loolu rek lay doon, waaye tey mënuñ cee yaatal. Waaye liñ bëgg a wax rek ci muñam ak ku jeexam ci sëriñ bi ba ñuy soog a tàmbuli, nga xam ne kenn xamagut, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam nee na Sëñ Gaawaan di ànd ak moom, moom xamut lu tax, sëñ Gaawaan ci boppam xamut lu tax, da koo bëggoon rek. Moo tax sëñ Tuubaa daan wax ne sëñ Seex Anta de li nekk ci moom lépp maa ko ci des ba mu des tawfiix. Tawfiix nag mooy loo bëgg rek la ca gën ngay am, da ngay dajeek moom. Mel ni rek nga doon yéene siyaare sëñ Muntaxa far rek yeewu rek génn rek yem sa buntu kër dajeek moom. Loolu mooy tawfiix. Moo tax nee nañ fu mu mas a gis maam Seex Anta rek day muuñ al ne wa maa tawfiiqi illaa billaah. Bokk na ci noonu lu ñuy wax bi mu xamee sëñ Tuubaa daana dégg ci ñuy wax ne sëñ Mor Anta Sali bi ko fi jëlee dafa am nu sedd ab lay daal, bokk na ci li ko fi jëlee. Bu ma saan ànd ak sëñ bi ak ni mu ko bëggee, bu sëñ bi naree jaar ci lay bi moom mooy jiitu di dindi lay bi ngir bëgg fekk sëñ bi wépp ay wu nar a ñëw ci sëñ bi yem ci moom. Mu mel ni dafa feelu sëñ Tuubaa li mu waxoon ne xaddi wi xaayatun rijlil Mustafa, ne sama lex bii su ma gisoon dégg gu nar a jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala jiit ju ko nar a fet, sama lex bi laa koy jox fegal ko tànk bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mel ni sëñ Gaawaan loolu la dégg, moom la doon jëfee. Ñu daana ànd ak moom di ko topp ba benn bis am mag mu ko woo di ko ca yedd, waaye la muy nekk gone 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 da ko wax ne ko jaral na ma. Mu mel ni kon nit ki li muy def lu nekk da ko war a jaral. Mu mel ni boo demee magi Bawol ña mag ña nekkoon Bawol, tubaab bi bi ñuy xeex sëñ bi façon bu ne xeex nañ ko. Ki ñuy wax teeñ tanoor bi mu faloo foofu woo na leen, leen jéem a xupp, leen jéem a wut paaka taqal ci deret, leen woo ci, di leen dugal ci fenn, ku génn rek, ku dem rek jàll, doo génnaat, mu génnaat ak paaka bi nag ne keneen ñëw, ku ñëw rek mu lay xupp di la wax ne da ngay bàyyi sëñ Tuubaa. Ñoom ñëpp ñu gàntal ko, amu ca ndam. Moom la sëñ Musaa Ka di wax naan mu yëkkati gobar di feeñal dàmm, di boole dóor ak yeew amatul far jàmm, te naan baleen Seex Bàmba mbaa ma rendi, murid yi yépp ma nga naan ba màndi. Xam nga ne loolu lu daw yaram la. Murid ya naan ko Bàmba nas na ruuyi yow ma alastu, yow faral tey nooyi. Waaw, nga xam ne xupp na leen, def na lu nekk, waaye taxul ñu dellu benn yoon ginnaaw. Dem nañ ba àgg naan ko folli la tey tekki sa ndombay tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk. Mu mel ni ku ñuy wax sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Mor Mané Ndiaye, mag ñooñi la dajale woon di leen jéem a décourager, bëgg leen a delloo ginnaaw ci seen pas-pas ci sëriñ bi, waaye taxul ñu dellu ci ginnaaw. Mu mel ni kon mbokk yi ak muñ ak dogu ak bañ a yàkkamti bokk na ci ngànnaay yi nga xamante ne mënta ñàkk ci koo xam dafa sóobu ci yoonu Yàlla di wut lu baax. Bokk na ci nag li leen sëriñ bi daan defale bu ñëwee di ko jàmbat. Daan wax ni seen bàyyi saxaaba ya ñooy seen royuwaay, te ñoom lañ daj dajagu leen genn wàll ga ak yonent ya. Mbokk yi, dangay jël ku mel ni yonent Yàlla boobu ñuy wax Ayuba, xam ni satub yonent Yàlla Ibrahim la. Yonent yi ñu wàcce ci bànnu Israël lañ bokk, yónni woon ko Ruum. Nga xam ne yonent bu yéeme la woon, ndax dafa Yàlla da ko mayoon mu bari alal lool, suñu boroom xéewale ko njaboot bu góor ak bu jigéen, macha Allah. Moo am ay suuf yu yaatu, am alal ju yaatu, am njaboot ak ay soxna. Maanaam daal lépp lu ñu mën a tànn ci lu baax ak lu rafet mën ngaa jàpp ne Ayuba Suñu borom da ko xéewaloon ba pare mu dib yonent. Mu jekki-jekki rek suñu borom dikk ak nattoom, alal ja di dem ba jeex tàkk, suuf ya mu koy ñàkk ba yépp jeex tàkk, jur ya naka sonoonu, nag yaag xar yaag fas yaag yépp di dem ba jeex tàkk, njaboot ga nettaliwuma la ko, ñuy dem benn par benn, benn par benn, maar détaali ba ñépp jeex tàkk. Am na ñu ne 12 la woon, am ñu ne 14 lañu woon. Jaam yi mu amoon sax dañoo mujj dem bàyyi ko, mu des moom dong nag ak tawatam ju metti jooju ak soxnaam. Soxna si rek moo daan toog di ko wettali. Am na ñu ne tawat ji tëdd na ko at, am na ñu ne 2 at, am na ñu ne 7 at, waaye li gën a wér mooy am na ñoo xam ne nañ 18 at la. Soxna si léeg-léegaan mu ñëw ne ko ay waay doo ñaan Yàlla, ab yonent nga, boo ñaanee sa borom, sa borom teggi la nattu yi mu la teg, ndax nattu yi diis na lool. Waaye moo ab yonent la, sañu te wax te ñoom lu leen dal rek dañuy gërëm. Martaba la nag, martaba la. Am na sëñ bi ma doon jàngal, sëñ Maguette Fall, dafa am jamono ma dem seeti ko Njum Gent ca ginnaaw Kaffrine. Mu ñëwee fekk kii, ma ne ko ah sëñ bi tey ñoo ma yóbbu la ci kër docteur wala ci waxtaan ak moom, ba demoon kër docteur yi xaj na. Mu ne ma ndax du ma wax la góor ga waxoon? Ma ne ko ah lu góor ga waxoon? Mu ne ma ndax du yaram wi ka ko doon seral moo koy mettil, ka ko doon seral Yàlla ma ko doon seral, mu ne est-ce que du moom moo koy mettil? Te xool kooku fa muy gisee. Loolu nag tolluwaay la. Mel ni tawat ji sonal na ko, nit ñi dem ba mu di soxna si liggéey rek ndeysaan, di ñëw di ko fajal aajoom, di ko toggal muy lekk, di ko fóotal, di ko wëlbati. Tëraay bu yàgg bi nag dem na ba sax yi di jëfandikoo yaram wi, ndax ni mu tëdd benn barab rek mënul dem fenn. Soxna si dem di ñëw rek ba mu yàgg soxna si ñëw di ko doo ñaan sa borom, waxaat ko beneen yoon. Boobu nag mu ñaan boroomam, waaye lam ñaan boroomam mooy maa ngi lay sant ci balaa bi, maa ngi ciy am mbégte, waaye li ma lay ñaan rek mooy nga may ma sama xol bi ak làmmiñ bi sax yi buñ ko lekk, xol bi di la xalaat, làmmiñ bi di la tudd, di la sant. Allahu akbar. Loolu yéeme na lool, ci maqaama mu kawe la. Soxna si ñëw di ko yeddanteeg moom, di ko wax du mën a ñaanal sa boroom ndax lii metti na, nit ñëpp bàyyi nañ ñu, amatuñ kenn, man rek ngay gis, tawat ji metti na, boo ñaanal sa boroom mu teggil la ko. Mu ne ko waaw, tawat ji ñaata at la? Mu ne ko 2, 3 at la wala 4 at. Mu ne ko wér gi ma sama borom mayoon ak jàmm ak xéewal ma nekkoon ci jàmm ñaata at la? Mu ne ko ah mat na 70 at de. Mu ne ko léegi ndax man kon waruma am jomi muñ 70 at yooyu? Soxna si daal di jaaxle te demati di dem ba mujj nag mu ñëw benn jamono, nit ñi ne ko nag ah yow nag wax dëgg Yàlla ginnaaw sa borom kër tawat ji mu yor dafa xaw a doy waatu, day ragal day wàlle, ndax njaboot gépp faatu nañu, ñu dutuñ la mën a jëlati ci liggéey fi ngay liggéey ndax dañuy ragal nga wàll ñu. Soxna si ñëw wax ko, mu ne ko nañ toog muñ. Ñu xiif, soxna si dem génn. Booba jamono yooyu nit ñi dañ daan jaay seeni kawar. Dañu xiifee ba xiif, amuñ lu ñu lekk, soxna si dem jaay kawaram, defar ko ñam andil ko. Yonent Yàlla du lekk lu ko leerul. Mu ne ko fan nga jëlee ñam wi? Nee nga ma fa nga doon liggéey dañ laa dàq, kon fan nga jëlee ñam wi? Mu ne ko ñam wi de dama bëgg nga lekk rek ndax dangaa xiif, boo lekkee pare dinaa la wax.
Mu gàntal ne ko du ma lekk te waxum. Bi mu insisté insisté, soxna si daal dindi muuraay gi. Bi mu dindee muuraay gi, mu gis ne dafa wat karawam, dafa wat karawam jaay ko ngir ñu mën a am lu ñu lekk. Mu soog a daal di ñaan boroom nag ne ko: rabbi inni masani dur wa anta arhamu rahimin. Taxul sax mu leeral ñaan nga de, dafa xamal boroomam rek ko yaay boroom yërmande ju kawe ja. Mooy li ma leen waxoon ci yërmandeem ji rek, dañ koy ñaan ci yërmandeem moom suñu boroom subhaanahu wa taala. Moo ñu gën a yërëm suñu bopp, moo ñu gën a jege suñu bopp, moo ëpp yërmande lu mu mën a doon. Suñu boroom nag daal di koy wuyu, dégg ñaanam googi, daal ne ko dóoral sa tànk, sa testan wi dóor ko ci suuf, sa suufu lal bi. Boo ko dóoree ci suuf bi sa nekk, bi mu ko dóoree ci suuf si rek, suñu boroom daal di fay bënn am ndox moo xam mu neex la, mu sedd, ne ko sangu ci ndox mi. Boo ci sangoo, boo ci naanee, tawat ji ci biir bi dana deñ. Soo ci sangoo, tawat ji ci kaw der bi dana deñ. Yonent Yàlla Ayub alayhi salaam daal di naan ci ndox ma, yaram biir bi daal di wér pek pelek. Mu daal ci sangu, yaram wa daal di wér pelek, mu mel na meloon, delluwaat taar ba ak kàttan ga ak ni mu amee woon activité, ni mu njaxlafee woon, lépp dellusiwaat. Soxna si fekk dafa génn, bi soxna si ñëwaatee gis ko mais xàmmewu ko, daal ne ko: waaw, mbaa du sama borom kër mu bàyyi woon fi yonent Yàlla Ayub, mbaa du xaj yi dañ fa dugg jël ko, ndax gisuma ko. Mu làmb lal bi seet fu nekk rek gisut. Kooku di ko ree. Mu ne ko bu fekkonte ne ku mu nuróol la ci àddina moom, bi muy wér yow la gënoon a nuru. Mu ne ko man mii la. Ndaw si ne ko yow xanaa danga may këyitloo, danga may këyitloo. Mu ne ko man mii la, sama borom moo ma may lii. Lan moo waral suñu borom baaxee ko loolu nag? Inna wajadnaahu saabira. Suñu borom nañu ci alxuraan ne moom kat Ayoba dañoo fekkoon mu doon ab muñkat, moo tax ñu baaxee ko li nga xamante ne mooy saafara soosu ñu ko defal, delloowaat ko nag lam amoon lépp ci alal, ci njaboot, ci nubuwaam, ci ay nitam, léppam dellu ci si moom. Moo tax muñ wala fi naan ku muñ muuñ, ku muñ muuñ. Te inna Allaha maa sabirina, Yàlla mi nga ànd ak ñi muñ. Alxuraan nañu fastajabnaa lahu fa kasafnaa lahu maa bihi min adur. Bi mu ñaanee rek nag lañ ko wuyu, ci la ko suñu borom waxee ne dëggal sa tànk ci suuf, mu këdd suuf si, suñu borom bënne fa ndox, ndox moom mi mu naan ca, sangu ci, daal di wér pelek. Kon ñu mën cee jàngat ne nit ki ak lu mën a xew da ngay ànd ak muñ, te ànd ak bañ a yàkkamti, ànd ak dogu, te li ngay def mu bañ a am daray tappale, lépp nekk loo xamante ne Yàlla rek a tax. Ndax Yàlla moom kenn mënta nax sa moroom, waxantuma la ak Yàlla mi nga xamante mi ngi pegg lépp. Mbirum suñu boroom moom dee deelu, dee deelu mayewu ca dara, waaye dee wett rek moo ci maye dara. Boo ci bëggee dara da nga koy jox sa lépp. Kon nañ delluwaat feddali laxasaay te xam ne yonent yi sax suñu borom di leen a nattu, teg leen i coono. Ñi Sëriñ Tuubaa suñu borom da ko nattu, teg ko ay coono, ñi àndoon ak moom naka sonoonu. Kon itam ñun bu ñu amee yéene ànd ak moom, liggéey ak moom, nekk ay dëgg-dëggi taalibe, war nañoo xam ne kat suñu borom mën nañu teg léeg-léeg ay nattu, waaye bu ñu ko tegee ñu muñ te dogu te bañ a yàkkamti, suñu borom dana andi lépp. Loolu moo waral suñu borom di ko tagg naan ko ni'mal abdu innahu awaabun. Muñam googi de yaakaar naa ne yombatut jamono yi. Kon nag bokk yi, loolu moo doon bindu tay bi. Ramadan mubarak. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.